Feeñ na ci jaam bi. Kan mooy kan? Mooy Abdoulaye de. Abdoulaye mi nga xam ne mooy jaam bu kawe bi. Képp bépp mbindeef kur yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Abdoulaye moo la gën a kawe de. Lu tax mu gën laa kawe? Léegi moom moo mujjee yonent Yàlla Muhammad, leeram gi ci moom la mujj. Keroog ba nga xam ne leeram yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feeñ na si Abdoulaye, mboolem mi jigéen ñi Màkk yi dañ ñoo ko wax ne ko: yow yonent bi, yow Abdoulaye, kaay ma ànd ak yow, ma jox la 100 gëlëm yi nga xam ne ñu ne ko jotee nañ la ko de. Ba léegi nag jigéen ñi noonu lañ xam ne leeru wilaayatu bu nekk sa jëmm ji, dañu am xamante jëm si yow de. Moo tax leer googu nekkoon si Abdoulaye ba léegi muy dox si jaam yi de. Waxambaane woo xam am na 25 at, leer yoo Abdoulaye googu tàbbi ni si moom, bu ko yëgee, bu ko yëgut. Kon bu mu caaxaane boppam, kooku bu mu fooyee boppam, kooku bu mu topp bakkanam bi. Lu tax mooy day nekk waxambaane tooy moo xam ne day yaakaar képp ku mu gis rek war na ko bëgg, képp ku mu gis. Waaye fexeel nga jot sa bakkan bi. Abdoulaye bi 100 gërëm lañ ko jotee. Yow fexeel yow 100 jukki ñaaw téeméer yi nga xam ne mu ngi sa jëmm ji, fexeel bépp nga rey ko rek, nga mën a jublu borom bi de. Lu rëy, kañaan, ngisal, rambaaj, naafeq, fen, jukki yooyu yëpp, keroog boo xam ne 25 at, fexeel soobu si fee Yàlla bi, te fexe ñu lakk loolu de. Buñ ko lakkee ba mu dee ba soog a mën a soobu nag jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sell. Waaye loolu boo xam mënoo jaamu jaamu Yàlla gu sell de. Lu tax mënoo jaamu Yàlla jaamu Yàlla gu sell de? Sikk sàkke bi si yow, yaa ngi sikk nit kii ku bon la, wala yaa ngi xañaane nit, wala yaa ngi gis nit, wala yaa ngi rambaaj ci nit. Loolu fekk jàmbaa ngi def rek, xam nga ne ak imaaniyatu amagul ci moom. Imaan du xam mukk si jaam bi loolu da nga xañaan ak rëy ak gis jeex na si yow de. Moo tax bàyyi ne kere ba yonent Yàlla leer gi mate si Abdoulaye, jigéen ñi màkk yëpp ñu ko sopp di yulli seen alal jëm ci moom. Ngir lan? Ngir taar bu màgg bu kawe boobu de. Moo tax Abdoulaye ne leen: def lu xaraam daal man dee ma ko gënal de. Lu gën a xëy si man mooy man ma dee moo ma gënal man ma def lu xaraam de. Bàyyi mu ne mboole ñu góor ñi mat ñi lii la ñuy wax. Kon nag képp koo xam ne lu xaraam gaar na la, wallaay waxal ne man sàcc dee ma ko gënal. Képp koo xam ne njaalo mu la dagandu, waxal ne man xandu jigéen joo xam ne daganoo ma, dee moo ma ko gënal. Waaye fépp yaa ngi yaakaar ne bu ma ko defee kenn gis ko, kenn yëgut ma, jàppal ne borom ba du màgg ba kawe bi mooy Yàlla, moom kenn mu te lu fàttu si moom de. Waaye mu ne ñaaw na jeeg delee Yàlla jéggal na, waaye def mu ko si kanamam rek mu ne ñaaw na de. Moo tax mu ne may googu nag, leer gu màgg googu Yàlla jox na ko waa Aminatu bintu Hobin la ko jox. Aminatu maa nga xam ne nag ñu koy ndokke ndokke goo xam ne ngir lan? Ngir leer lu mu jox ku jëm ci moom, loolu lañ koy ndokkale de. Naka nga xam ne Aminatu yow sufiyanke bi jàpp.